Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Sant Yàlla julli si ñu ngi gërëm promoteur bi bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm ci làmb ji mu jëm, di ñaanal réew mi jàmm. Waaye Siteu bu Ngor, nuyul say mbokk, nuyul mbokki àdduna, bu ko defee kenn ku ci ne am nga question boo war a joxe.
Waaw, di wax ne salaamaaleykum, di wax ne onze billah bisimilah ina wane Yàlla, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Seera Fall, jaraw leen Sëñ Matar Mbacke. Yow di nuyu àdduna, di nuyu àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo bi, comprendre nga? Waaw, rawatina ñi ma ñëwal ñëpp, maa leen di sant di leen gërëm. Waaw, rawatina boy asuko yi, waaw, waa Ultra bi ak waa kër waa Derkele ñëpp, waa boy Fass ak yëpp, képp ku ñëw fii ngir Siteu jàmm nga foo mën a jóge banlieue bi fépp, Siteu mu lay sant di la gërëm, Ndakaaru fépp. Waaw, Siteu, Siteu Ngor, Siteu àdduna la, du Siteu Ngor, Siteu àdduna la. Waaw, kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne aw ma seen fay. Waaw, di wax ne na ñëpp a ñibbi waa si jàmm rek, niñ ñëwee si jàmm naka ñëpp a ñibbi waatee si jàmm. Waaw, buñ jël alalu kenn, buñ tooñ kenn, buñ yàq ab bagaasu kenn, na ñibbi si jàmm. Waaw, ñu waajal samedi incha allah, ñu dem jëli ko ñëwaat incha allahu rabbi.
Jërëjëf Siteu, ñoo ngi lay nuyu. Dañoo dégg démb Alioune Seye nee na amoo respect te yaruwoo. Naka nga dégg wax jooju, nu mu la def?
Waaw, maa ngi koy dégg mu ne ma maa ko saaga. Bu dee man dama kaa saaga, mu ne Lutte TV la, bu dee dama kaa saaga, yaa na am ndam sama kaw. Man du ma saaga kenn. Man mii samay morom yi ma àndal sax du ma leen saaga, saxamtuma la ak doomu jàmbur boo xamante ne ànduñu man ak moom. Waaw, bu dee damaa jàppal dara tamit, man xale laa rek, bu ma yàqal sama kebeer, bu ma jaxasee doomu aadama yi, xam nga man xale laa, am lu ma bëgg a def si làmb, am lu ma bëgg a indi sama gox fii ñu koy nooyee si làmb. Man roi des arènes laa bëgg a jëli. Wallaahi wallaahi taala, waaw, roi des arènes laa bëgg a jëli.
Nee na bëre naa mbër mu nekk, bëre naa mbër mu nekk, te yow benn yax nga, benn yax jaaxalu ko.
Waaw, yax mooy dëgër. Waaw, mënoon na ma tuddee leneen loolu yax. Danaa ko moom dama koy, waaw, bu soobee Yàlla mii may ndam, man maay def lépp. Waaw, moom instant bi wax bi yëpp jëratu ko. Lamba ji boo seetloo lépp man maa ko jaay. Lamba ji man maa ko jaay, woo nañ ñu signature, woowaat ñu, woowaat ñu, benn yoon ñëwul. Kon lamba ji lépp maa ko jaay. Moom bu gore woon rek damay sant gërëm ma quoi, mais konte noonu la ko gisee, magum jëmm buy demee bay daaka sante rakkaam, kooku noonu xamatuma lu ñu koy war a wax quoi. Mais sant Yàlla quoi. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne ñu ngi woo ñëpp si jàmm encore tamit.
Mais Siteu, dañ la gis nga voyagé, bi nga demee ñu gis la ak nga yokk masse, mais bi nga ñibbisee dafa mel ni da nga wàññi masse lu bari. Alioune Seye ñu gis ko mu gis gan différence bi la moo tax nga dem ba ñëw di wàññi waat.
Waaw, du dara loolu, liggéey ak suñuy kilifa, ñun dañuy liggéey loo ñëw ne ñu ne lii nii ak nii ak nii, ñu ànd seeg ñoom liggéey si bu baax a baax. Kon ñun seen ndigal la ñuy topp, toppaatuñu leneen lu dul ñoom seen ndigal. Waaw, ñoom bu nañu lii la loolu la, bu nañu lële loolu la, waaw.
Mais
Siteu, adversaire bi nga am par rapport ak yeneen adversaire yi nga amoon, par rapport ak adversaire yi nga mujjee bëreel, te mu jiitu la ci làmb, mu jiitu la ci làmb, nan nga fas yéene bëreel moom?
Waaw, bare xale rek, moom mu indi bare mag, man ma indi bare xale rek, soobee Yàlla quoi, incha allah.
Ñu gis ne combat bi da nga cee bëgg xeex, xeex bi.
Non, du dara la xeex bi sax. Tey bu ma taxawee fii di la wax ne man nii laa bëree, kon bu jot danaan kii dof la quoi. Loolu man ak samay kilifa la, ñoom bu ne ma xeexal ma xeex, bu ne ma bëreel ma bëreel, ñoom laay déglu lépp. Waaw, man fi ma juddoo.
Siteu, bu ñu la lee xeex di nga jàkkaarloo Alioune Seye xeex ak moom?
Ah, da ngaa dof, fi ma juddoo fii daa am ragal.
Non, dama ne nga jàkkaarloo Alioune Seye xeex ak moom, ñeme nga ko?
Waaw, fi ma juddoo fii nii amul ragal. Fii boo ragalee sax da lay xoolaat.
Mais yow yaay dugg, ñoom du ñu dugg de.
Waaw, moo tax man la amul ragal. Man seen fit ñoom ñëpp mën naa ko téye dem ak moom.
Fitu ñan, Ngor?
Fitu Ngor jëm mën naa ko téye dem ak moom, te xajul si Aliou Seye, soobee Yàlla. Waaw, Aliou Seye ñun buñ talee si kawam.
Alioune Seye gaynde la de.
Waaw, man lan la waxal, wax ma man li ma doon.
Mais Alioune Seye laa la wax.
Waaw, wax ma man li ma doon.
Mais xam naa la, mais Alioune Seye laa la wax.
Waaw, gaynde Gaynde gu màgget la, man gaynde xale baay nii, damay fàgg.
Ki ngay bëreel. Nga ne?
Damay fàgg.
Mais ñu gis la bi combat bi taxawee ak léegi, yéen ñaar jàkkaarloo bu leen. Est-ce que loolu du wàññi dara ci làmb?
Non, loolu yëfi boppam la. Nee naa la làmb ji lépp man maa ko jaay. Man maay génn di communiquer pour jaay bis bi. Mais man sama làmb événement laa koy def. Waaw, xaw ma ne bu ko teel yal na nekk jàmm. Waaw, bu baax.
Mais ñu gis tey ni nga def stade bi, lan lañ mën a xaar ci Siteu bu Ngor samedi incha Allah?
Waaw, lii nii du dara. Lii nii yëg-yëg la rek, yëg doomu aadama yi la rek. Ñoom tamit ñu delloo la ko cër bi lépp. Ko romb jox ko cër bi moom quoi, xam nga. Ñi aw ma seen fay. Parce que Seydina Muhammad dañuy rus naa ànd ak ñoom stade di ñibbee ak leneen lu dul ndam. Billaay wallaay taalaay, bakken si biir géew laay indi.
Wuyu Serigne, Serigne, Serigne.
Ok, jërëjëf. Ñu ngi nuyuwaat mbokki Ngor bu baax a baax. Ah, ñu nuyuwaat champion bi, ndaanaan bi. Macha Allah, ngay xale tey ñu gis la nga mobilisé, macha Allah, indi stade bi li nga xamante ni mbër bu ndaw mosu ko indi, te doo mbër bu ndaw sax, macha Allah. Te lii lu la ko may muy fulla, yar ak respect bi nga xamante ni am nga ko sa ay mag, macha Allah. Ñu lay ñaanaloo Yàlla nga si sax. Mais Siteu, da nga jëm combat bu neex, combat bi nga xamante ni sa combat déclenchement la, combat bi nga xamante ni yaakaar naa moo ubbi sa porte si buntu làmb. Ngay bëri ki nga xamante ni ñu expérience la, def lu nekk si làmb. Wax na ko démb si point de presse am, nee na bëri nag ay ndaanaan yi nga xamante ni xalaatoo bëri ak ñooñu. Tey Siteu, nga tukki woon génn Sénégal dem wuti doole ñëwaat, ku la xool xam ni liggéey nga si combat bi. Siteu, benn question laa am pour yow: Alioune Seye mi ngay bëreel ak ñi nga mujj a bëreel ñoo yem wala yemuñu?
Waaw, lamb la rek ak lamb bu ñëw ni ngay bëree. Nee naa la man xale laa ba léegi, damay jàng, manuma dara. Mais am naa lu xamante ne daan na ko dul Aliou Seye. Te bu soobee Yàlla, dañu ñaan Yàlla suturaal ñu rek. Instant yi wàcc amatul. Yàlla suturaal ñu, loolu kase kase la. Di sant, xam nga, sama booy may àndal.
Est-ce que lamba ji
Lamba ji yàgg na quoi. Bu ñu waxantee dëgg rek, yàgg na, mu metti woon trop. Mu metti nag, may gis ñi may gis, gis naa ñëpp nag. Mais metti woon na quoi, mais ñoom depuis mu taxaw ba léegi, wallahi compte banque lañ ubbi, compte banque lañ ubbi, yor seen carte, chaque mois ku nekk di dugal xaalisam.
Waa Ngor.
Moo tax ma am sañ-sañ tey jënd 30 bologi billet.
Kon jënd nga yow 30 bloc.
30 bologi billet. Bu dul woon sama booy may àndal ak jigéen ñi, ñi xamante ne ñooy léppay Siteu ak booy may àndal depuis xale ba léegi, bu dul woon ñoom aw ma sañ-sañ def loolu. Kon dama leen di sant di leen gërëm. Su ma leen wanee ginnaaw, ñoom dañuy def, dañuy dox samay mbir saa su ne. Ñii sama mission la ñuy dox. Kon man li ma leen mën a fayee mooy am ndam. Kullu Ngor waa kullu kuy bëgge Siteu, Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Trao, Derklé, Fass, banlieue bi ak ñëpp, jàmm gën fépp. Dañuy sonn si man quoi. Te defalu ma leen dara, du fukki dërëm, du 100 franc. Ñoom ñoo gis dara si man rek. Mais dañu ñaan Yàlla suturaal ñu bis bi. Bu ñu Yàlla suturaalee, yaa dinañ tam Siteu leneen.
Est-ce que dina am
Siteu, xam nga làmb ji
Làmb ji may bëre, xam naa ko rek.
Xam nga li nekk sa ginnaaw.
Li ne sama ginnaaw xam naa ko bu baax, moo tax caaxaan waruma. Bëgguma ñu gis ma si yëfi ñàkk fayda, bëgguma ñu gis ma su loo xamante ne dañ ma siy xeeb. Moo tax si li ma war a nekk rek laay nekk. Mooy entraînement laa jël def ko sama xarit, entraînement laa jël def ko sama gaan. Moo tax saa yu jotee damay bàyyi lépp lu mu neex ne damay dem. Waaw, tey moo ma yeggal fii nii, du la nee naa entraînement la liggéey. Waaw.
Aca Siteu, heure bu arbitre daan sifflé, da ngay attaqué sa adversaire, dox si kawam, xeex ak moom. Lamb ji bu Alioune Seye ñëwee taxaw, arbitre bi sifflé, mu taxaw deful dara, yow ngay xale, nooy def?
Waaw, mooy li may wax rek, su ma taxawee fi naan lii laay def, xëy na samay entraîneur danaan booy bi cuune la, parce que ñoom ñu may tëj si ruux di ma wax Di ma wax lii lii la.
Mais fa nga wax nag.
Mais en tout cas li may dig samay supporter mooy lépp lu mu mënta demee mooy bakkan si biir géew sax, ndam li Ngor lay ñëw.
Kuy diriger?
Si kàttanu Yàlla, loo kii dirigé lépp loolu.
Tàggatool wala.
Ñeme nga jargandal ak moom?
Non, di jargandal lu dara. Waaw, bu ñëwee ne fekk fi ku mën bëre.
Keroog dama la jël si, keroog dama la jël si nga ne lu mu teg lu nekk rek ma teggi ko, bu bëree ma daan ko, bu xeexee mu duma ko. Est-ce que Siteu, wax ji nga waxoon keroog yaa ngi ci ba léegi?
Waaw, waxu keroog bi ak waxu tey lépp ñu ngi si. Moo tax man la samay kilifa rek laay déglu. Ñoom lu ñu ma digal rek man nangu laa rek, nangu laa seen biir. Ñoom lu ñu ma digal loolu laay def, lu ñu ma bàyyi loolu laay bàyyi. Waaw, di sant ñëpp, di sant tamit lii waral organisation bi lépp, di sant tamit, di sant commune Ngor bi ñi xamante ne ñoo yëkki stade bi teg ko suñu loxo, di ko jiitalee su loxo si monsieur le maire, di ko jiitalee su loxo monsieur le maire. Maa ngi koy jiital si loxo monsieur le maire ñi xamante ne tey lii mosu fi am quoi. Ñu yëkkati stade bi, ñun ay xale yu xeebu lañ. Waaw, ñëpp xeeboon ñu si nag, tey Yàlla suturaal ñu si ba nii nii nii. Kon dañuy ñaanaat rek ñu génnaat ak jàmm. Di sant ñëpp, rawatina sécurité bi. Sécurité bi xamante ne ñoom nga fekk fii nii, xëy na bu dul woon ñoom tamit dina demee neneen, dina gën a bordel, dina gën a ñaaw. Di leen sant bu baax, fay ñu leen dara, am ñu seen fay.
Bar Seydina Mohamed, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di woo ñi may ñaanal ñëpp, kilifa yi may ñaanal, ku ma ne diw rek, waaw, def naa erreur. Maa ngi woo ñi may ñaanal ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, di sant sëñ Xaadim Touba bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di sant sëñ Alla borom Bambey, maa ngi koy sant bu baax. Ñoo bàyyi seen yitte ñëw si open press beeg lépp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ku may ñaanal rek, maa lay sant di la gërëm. Di sant siri fii nekk Ngor yëpp. Waaw, di ko teg si loxo siri wóolu na, di leen wax ne ñoom ñëpp nañ ma ñaanal, xale laa. Waaw, di sant ñi may jàppale nag, nañ leen wax ne nañ ñëw jàpp si kaar yi. Waaw, di sant naa Mama Ñaa, sant naa ko bu baax, jàpp na si. Xam nga, Birane Ndour jàpp na si, maa ngi koy sant bu baax. Baye Boris jàpp na si billet lépp. Xam nga, daaxa moom mention spéciale quoi, moom def na lépp luy war si làmba ji, moom dama koy sant di ko gërëm, mënuñu wax si moom quoi. Xam nga, di sant ñëpp, rawatina doomu Ngor yi nekk si diaspora bi ñëpp jàpp nañ si làmba ji, ñoom Omar, ñoom ñëpp, ñoom Khady Diop, xam nga, ñoom Ibou Ndar Xobe, ñoom Elas, ñëpp jàpp nañ si làmba ji. Di leen sant di leen gërëm bu baax a baax, di sant Ngor ñëpp. Waaw, di wax ne dama àdduna ñaanal, rawatina Ngor, mag ñi nekk Ngor nañ ma ñaanal, xale laa quoi. Waaw, di sant ñoom ñàngoor gaa yëpp, di leen sant di leen gërëm, ama seen fay quoi. Di sant média beeg yëpp, di sant grand yi xamante ne ñu ngi sama ginnaaw, ñu ngi sant sonn si man quoi. Waaw, di jégalu si kàddu gi ñëpp, di jégalu si kàddu yi ñëpp, lépp luñ fi def loo xamante ne neexul kenn rek, ñu ngi jégalu. Yoo leen wax ne rendez-vous bu soobee Yàlla samedi, ñu teel a sangu, teel a sañse, teel a jënd lu sedd. Xam nga jamono dafa tàng, ñu teel a jënd lu sedd, teel a naan lu sedd. Waaw, seen xol di frigo si ta arbitre sifflé, si ta jàpp daal. Di ñaanal Feugeula ndam.
Sa diggante ak Feugeula.
Di ñaanal Feugeula ndam suba, open presse Feugeula nañ ñëw comme ni ñu ñëwee ni en masse. Waaw, moom tamit man jëli ko ñëw jox ko mu ñëw dogali. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw,